Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu diina lislaam. Maa ngi leen di ziyaare tam, waaye maa ngi leen di balu àq, waaye maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu ñun ñëpp suñu koor, te lépp luñ def ci weeru koor wi ci lu baax, yal na Yàlla ful ko ca mbaaxam nga. Waaye heure bu ñu matateeg doom aadama dalee bañ juum, yal na Yàlla jéggal ñu ko, Yàlla nangu suñuy ñaan ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Démb ñu ngi doon waxtaanee koor yoo xam ne dañ leen sopp. Ñu fàttali woon woor bésu Arafa, doole jim am, nga xam ne Yàlla dina la jéggal mboolem bàkkaar yi nga xam ne defoon ngeen ko, defoon nga ko ci at ma paase, waaye tam at mi ci sa kanam Yàlla dina la jéggal itam bàkkaar yooyu nga xam ne sax defagoo ko. Moom daf la defaral li paase, defaral la li ñëw, li ñëwagut. Te koor la ci koor yi nga xam ne rek dañ ko sopp. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee ci def lu baax ci bëccëgu weeru koor. Xam nga yi baax bari nañ. Jokk mbokk lu baax la, jàng alquran lu baax la, zikru tudd Yàlla lu baax la, saraxe lu baax la. Kon boog li ma bëgg a wax rek, yi baax yi yépp kenn mënu koy lim. Tey nag yu baax yu bari yooyu nga def ci benn bu ñuy wax sarax, saraxe ci bëccëgu weeru koor. Ci lañ bugg a tënk suñu darsu bi nga xam ne incha allah moom la ñuy xel say def nii. Xam nañ ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi mbaax. Li baax yépp moo ko def te moo ñu ko xamal, te moo ñu ci xiir, te moo ñu xamal itam suñ ko defee liñ ci amee ci ay tiyaabo ak ay ngëneel. Kon nit ñi ñëpp ku ci gënoon a tabe mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci misaal, yonent nim tabee woon bokkutoon ak nim doon tabee ci bu weeru koor ñëwee. Masalan, su fekkaan ne su xëyee dina joxe alalam benn ci weer yi nga xam ne duñ weeru koor, su weeru koor jotee dana joxe 10. Tabeem daal doon na gën a fës, doon na gën a bari ci weeru koor, dontu nag moom jëmmi tabe la woon, tey tamit dafa taqoo woon di tabe. Yonentu jàngal nañu sax ba won ñu ne lu mel ni sarax du wàññi alal. Loolu xaddis la. Te soo seetee sa xel, nga am 500, nga jël benn téeméer nga saraxe ko, bu boobaa de 400 nga dese. Kon kay li nga amoon wàññeeku na. Waaye yonentu mu ne déedéet, sarax si du wàññi mukk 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 alal ji. Ñu joxe ci benn misaal. Gis nga, toujours damay wax ne joxe li ko nangu yépp dañuy amaat lu gën a bari lañ amoon, waaye li ko du def yépp nañ yemoon, dara yokkuwut ci.
Masalan sa bopp bi soo ko watee nel mooy joxe na karawam yépp, waaye boo toogee balay semaine da nga gis ne fépp fu karaw saxoon saxaat na fa. Te sax ñun biñ nekkee xale dañ doon wax ne fi war a am karaw ci yow te amagut karaw, boo koy wat rek su yàggee dafay sax karaw. Loolu tajruba la boo xam ne biñ nekkee xale dañ ko doon tajruba biñ nekkee ci daara ji. Kon ndeke fi war a génn sax te génnagut ci karaw, soo koy war rek at ya nga waroon a am karaw yooyu war a génn balaay at yooyu rek moo commencé génne, parce que da nga koy gàtngal joxe lam am. Looloo tax Yàlla gaaw a feeñal ca loola karaw. Ñu ne kon boog bopp daal soo ko watee lu yàgg dara nga gis ne bopp bi amaan na karaw, fu karaw waroon génn rek dana fa génnaat. Ñu dem ci xiin. Xiin mooy karaw yi nga xam ne ñoo tiim sa bët yi, ba nga juddoo ba léegi kenn mosut koy wat, moo tax nam yemoon ba léegi noonu la yem. Kon daal bopp mi nga xam ne nangu na joxe lépp lum joxe rek Yàlla daf ko koy remplacer. Waaye xiin mi ne man de du ma joxe, li ma am dama koy téye. Ah, gis nañ ne xiin daal nam yemoon bañ nekkee xale ba léegi noonu la yem. Kon saraxe dafay yokku alal waaye du wàññi alal, te itam daf koy barkeel. Maa ngi doon waxtaan ak sama benn doomu ndey di Alaaji Pap Njaay, Pap Abdou Njaay, benn bés këram ma gis ko rek ni muy dépensé. Ma ne ko ah sëñ bi, mu ne ma man daal sëñ bi, mu ne naa, mu ne ma sirru bi ma am, mu ne ma ne ko ah, mu ne ma li ma am dama koy joxe rek leneen ñëw. Xaw ma fàtte na jotaay boobu, xaw ma fàttewu ko, waaye kerek lii la ma mu ne man sama secret, ma ne ko ah, mu ne mooy li ci suma poos bi ma joxe ko dundale ko rek, bu ko defee leneen ñëw. Ah, sarax lu wàññi alal. Yonentu ne na alayhi salaatu wassalaam ci def lu baax ci weeru koor, mu ne képp koo xam ne dogal nga aji koor, moo xam waa ji dafa woor ba ngoon jot nga jox ko ñam wala nga jox ko ndox wala nga jox ko tàndarma ak loo ko mën a jox daal mu dogee ca. Yonent bi mu ne yow am nga yoolu ku woor, yoolam am nga yoolam moom mi woor, yéen ñaar yéen a yem woor, yéen a yem yool, yéen a yem pay. Yow dafa dara de, yow da nga ko jox rek lum dogee, moom lam pay ga muy am ca kooram nga. Yonentu mu ne yow tamit pay gu yem noonu da nga ko am. Mu mel ni saaba yi dañ ko laaj na ko ah mbaa du wàññi ci payam nga moom mi woor dara? Mu ne déedéet, du ci wàññi dara. Benn bés jàngale naa ci daara ji, ma ciy joxe misaal, ma ne mu ngi mel ni sondeel buñ taal rek. Soo taalee sondeel ba mu tàkk ci benn brin almet, mën nga ci taal ay sondeel yu bëree bëree bëri, waaye nag du tax ndeyu sondeel ba nga njëkk a taal am lu wàññee dara wàññeeku ca leeram ga. Sondeel ya nga indi taal ko ci moom du wàññi ca tàkk-tàkkam ba dara. Kon tamit dogal bi noonu rek la mel. Kon gis nañ ne tey liñ jël comme leçon, muy leçon bu gàtt, mooy lele wala saraxe ci bëccëgu weeru koor, pay gang cay góobe. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ko, mooy ne moom mi nga xam ne dafa wooroon, yow nga fexe ba jox ko lum dogee, lañ koy fay rek. Yow mi ko jox dogi tamit, ndogu tamit lu yem noonu lañ lay fay. Yal na Yàlla nangul ñu ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.